Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi te di ko partager.
Waaw, ci comité bu nekk sëriñ bi mu ne salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ne mu ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi, te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ne gannaaw bu nu waxee alhamdulillahi rabbil alamin ci may kii Yàlla may ñu ñu fekkee ba lalaat gàmmu ci fii ci gàmmu, Yàlla may ñu fekkee ak xaj. Ñu ngi sant Yàlla lool ci loolu mu may di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Moom Mustafa mi nga xam ne lépp lu Yàlla di may moom moo koy séddale, mu sedd ñu, ñu fekkee gàmmu ren. Kon ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin, di wax it allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Di nuyu rakam yi teew ñëpp, di nuyu doom yi fi nekk, di nuyu mbokkam yi fi nekk, di nuyu bokki taalibe yi fi nekk yëpp, ak jullit ñi ñëw gàmmu bi. Ne mu ngi nuyu ñëpp, mu ngi ndokkeel ñëpp, mu ngi gërëm ñëpp. Ne mu ngi ndokkeel ñëpp, ndax bés bii kat dañu cee war a ndokkelaan, ndax ci moom bés ñoom moom kat ñoo bokk ci melawu Yàlla bind, ndax nit dañuy nit. Kon kat suñ cër la, kon ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bi ñu Yàlla defee ñuy jullit moom mu def ko muy yonent ci dundam, kon dafa mel ni kat ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kenn ku nekk war na ko màggal. Yàlla dogal ni itam fii ci Daaru Salaam, ki nga xam ne moo nekk borom Daaru Salaam muy Mawlana Seydi Alaaji Omar, ñu fekk mu daan ko màggal, ñu sukk ci xormaam ak barkeem di ko roy ba fekk ci màggal bi di ko màggal ñu ni mu bàyyi ñu ko ñu di ko màggal. Mais moom kat fii la daan toog, ñëpp toog, muy waxtaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey mu jox ñi jàng ñu jàng, fii ci bàyyee ko xalifaam Cheikh Mamadou Mountakha wutu ko rahmatullahi alayhi, Yàlla yërëm ñu ko wutoo mu taxaw ca loola rek kem kàttanam ak lépp lu mën ci fexe ba xam ne loolu su ko defee li nekk dana jëm kanam. Bi mu wàccee Yàlla baale ñu ñun ñu sukk te loolu leen ak seen baat ba ko woyee loolu leen. Mais loolu moo tax ñu daje ci ko def. Mais ci ñuy màggal nag su ko kenn màggalu toon it kat màggal, ndax Yàlla moo ko nekk màggal, moo ñu ko bind, moo ko nekk màggal, moo joxe ndigal it ne nañ ko màggal.
Ne guddi gi aqtaarul ard bam daj dëkk bu am maana boo dem ñu nga ko fay màggal def ni tey. Boo demee Malakoot, ahlu samaawaat ñu koy màggal, aljanna ñu koy màggal, xóor butóor yi nekk ci leen di xóor yi nekk ci leen di ñu koy màggal, xilmaan yi nekk aljanna ñu koy màggal. Safara dana fay ko muur ba guddi gi jeex benn jabar du jóg dégg màggal. Xaraam nga xam ne moo nekk pays ba mag dana jaay. Waxta sa abdal malik il haq sa tarabi, waxta sa abdul malik il haq sa tarabi, sa tarabi muy borom ak sawar. Kon sawar ci bés bi kat baax, ndax li ngeen kenn ku nekk xamal sawar la, sawar nga def doo ko indee koor, da ngay sawar ci bés bi te maa ngi màggal ci julli ci bés bi. Fekk yi nekk ne lépp loo xam ne tuut noona ci moom la jeexee, nga sawar ci bés bi de loolu, waaye waxuñ ko nga sawar ci ngay koor. Wax nga sax Abdul Malik ak dara bi mais arab ak boppam dana jaay. Mu ne tey loo xam ne dana yëngal xarab bam jaay, war na ñoo xam ne loolu dafa caaxaan. Ñu ni tey kenn ku ci nekk lu mu mënoon a nekk bàyyi na ko, fu mu mënoon a nekk jóge na ko, laxar jëm fa nga xam ne fa la koy defee. Yéen ngeen la xam jëm ci kër Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu anhu, fa soo ko fee defee yéen ñëpp ngeen fi indi ñaar ngeen kenn ku nekk la nga am def ko. Ñu seet ci liñ am ci kattan joxe nañu dégg bëgg cee jël. Mu ne kii ñuy màggal na ku bëgg ci moom, moom it dina bëgg ci yow. Kii jaamam Yàlla la. Min haytu maa tafarraqal wujuud, ba nga xamee ne dara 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 amul, Yàlla rek. Te moom xamal ji amul ibtidaa, amul intihaa, amul fu mu commencé, amul fu mu yem. Bi xam ci xamee te xam ci manta ñàkk, ndax wujuudu mutlaq la. Loo xam ne nag mutlaq la, du ñu wax ne fii la commencé. Bi xam ci xamee lim njëkk a feeñ nag ñu tuddee ko Abdoulaye, mooy roohu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax foofu fële xam dem foofale moo nekk Rambaale bàyyi moom la suñu waa ji di julli, mu nga naan: allahumma salli wa sallim ala awwali suwari mustaxrajaati min al-amaraati. Ne moom mu ngi julli ci li nga njëkk a melal nga génnee ko ci amaara bàyyi, mooy ruuxu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko boo ko defee ruuxu lu ko nit di jullee te waxtu woowee dana jaaxal, ndax waxtu woowale xam jëmu ko. Mu ne wante Yàlla day fàttali ay yi. Mu ne xanaa looloo tax boobu ñu mën tàgg ne mu ngi julli ci ruuxu boobu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ñu tey bis bi mu juddoo ci man, Amina bi jur ko ak Abdoulaye, mu nekk arab, nekk Qurayshi Hashimi.
Ne guddi googu mu juddu 12 fan la woon ci Rabiul Awwal, di altine. Ne guddi googu moo gën ci guddi yi. Wattafaqal qurru turan anna mawlidahu xayru layaali. Ne guddi gi Mustafa juddu, mboolem guddi yi moo ci gën. Mu ne danañ werante ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Dañ wax ne guddi laylatul qadr ak guddi gi yonent bi juddu. Ñu ne guddi gi yonent bi juddu moo gën guddi laylatul qadr, ndax laylatul qadr yonent bi moo tax mu am. Kon nag guddi gi yonent bi juddu, te bu taxutoon ak yonent bi laylatul qadr du am, kon guddi gi juddu moo gën. Ñu de ko wut, ndek soxla wuñ ko lu mooy ci wut ga xayrun min alfi shahr. Mu ne kii gën, te kii kat nëbbuñu ko ko ne fan nga xam ne guddi mooy guddi gi mu juddoo. Waxtu bi mu judd it xam nañu ko. Biir daanu ci mag waxtu wa ak heure ba xam nañu ko. Guddi googu nag mu judd moom la ñuy màggal. Ñu seetloo ni ñu di ko màggal, ñu di ko màggal. Moom mi ñuy màggal it moom la Yàlla yónni ci ñun. Li nga xam ne mooy ixlaas, ay xisaal nga xam ne moo nekk ay laxaaram, ay jikko, jikko yooyu la mu amee, nañ ko jéem a jikko. Loola moo di baax, loola moo di jéggale, mën a bañ lépp loo xam ne du noonu. Risaala bi nga xam ne moom la dikkee, ñu gëm, nangoo jaamu Yàlla. Nee na loolu moo dem màggal ko dëgg dëgg dëgg, màggal ko dëgg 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 mooy ni mu dikkee nga gëm, lim digle nga def ko, lim tere nga ba ko. Buur bi nga xam ne moo ko bind, nga xam ne mooy sa buur, bal ko sàkkal nawle, ndax soo ko sàkkalee nawle jël na nga gëm buur boobu bu baax, jëmil ay dogalam. Nee wax nañu léegi ci Yàlla moom lu ko neex def. Nee ci bëccëg li nga xam ne moom lañ soxla woowoon ci guddi, ci bëccëg bi lañ ko jox, muy courant bi yendoo tàkk, di tàkk lu ñu neexee, ñu tekki ba guddi, Yàlla jël dogalam teg. Dañu seet nag ba xam bu ñu ko xamee ni ñuy def. Mu ne leen jarul jàmbat, jarul wax, nañ ko gëm, nangu ko te muñ. Gàmm nañ fi ba tey te taaluñ courant te wàññiwul ñu dara. Jamono nag moo dikkee nii, Yàlla dañuy dimbali ci ay dogalam ak pexe yaa ngi ci bañ xam xaral yi ñu mën di ci gàmm. Loolu la dogal bu mu dogal, nañ ko loolu te muñ ko, te buñ ko jàmm ci sax, bu ñu déglu yi lu nit di wax, dogal la rek bu Yàlla nekk. Mu ne am na ñoo xam ne ñu ngay kontaan mu ne tàkk. Ñun nag tey jii kontaan nañu tàkkut, Yàlla ko dogal ci ñun. Sant nañ ci it nag ne moom li mu bëgg mbooloo mii muy mbooloo Alaaji Omar Ndaw, ñu ko seen tànk yi teg ko ci sunna si Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ci tarxal, buñ ko baax, buñ ko wëcc, buñ dugg ci ay xuraafaat, buñ dugg ci waxi caaxaan, nañ topp sunna bi, jàpp seen tarixa bi, wëcc waxi kaw yi yéen am solo, ñu boole ko xam war. Mu ne loolu la bëgg ci ñoom. Mu ne it lii muy wax santul ko mbooloom keneen, waaye mbooloom Alaaji Omar Ndaw lii mu nekk ci bopp xañ na leen digal. Mu ne te bëgg na suñ diina Fa fekk waat suñ gëm Yàlla di gën a dëgër, ñu gën a topp sunna. Téeréer Yàlla bi ñu def ko xam ñu téye sa tamit mu tëdd dafa jaamu Yàlla. Te nag nañ fa yegg, te nañ nangoo liggéey, te it buñ liggéey dañ am. Te wax ja bëri ci réew su mooy mu ne am na ci yoo xam ne kat xëy na mënuñ ñu ko aaye, ndax suñu ko aaye it duñu ko baax, waaye lépp ci wax njëriñ ñëw jël mais li gën moom ak jami boppam ñi ko xam xamuñ ko woon ci lu dul sunna. Nañ teewe sunna. Ne moom mii moo wax sëñ laa bi ne ko waxal defar na communiqué ci rajo bi ne tant bii képp ku ci dugg tey jigéen naka muur. Ne waxut góor ñi. Mu ne de du farata buñ teg ci kaw góor, jigéen dafa war muur. Sol malaan moo xam ne 10,000 ak nangam nga ko jëndee, te malaan moo mënta julli, soo ca jullee amula julli mo loolu lu muy jëriñ. Moo kon toog def ci liñ la sant nga jullee la. Waa ji dama jënd 6 mètres 60 mu mën a julli, nga ne ci julli tey dugg aljanna moo gën mu moom 10,000 nga mën a julli. Mu ne mu moom 10,000 nangam nga sol muuru la, soo jullee julli nga du wér. Xob sa bopp bi ràpp ko ràpp yoo xam ne kenn xamul ràpp yi lan la, nga lekk def seer lool. Booy sangu janaaba, booy sangu janaaba kat bopp ba du tooy, te bu bopp ba tooy amul a sangaay, te boo amul sangaay boo jullee du wér. Nañ topp doon suñ sariya, nañ topp doon sariya, nañ dellu gannaaw, nañ seetaat suñ bopp mais jaam bii ñuy màggal Yàlla moo ko yónni ci ñun, lim ko yónni nañ ko def, buñ ko def bokkuñ ci xeetam bi. Ku bëgg a bokk ci xeetam bi lim la sant da koy def, nga ba lim tere. Kuntum xayra ummat. Mu ne loolu mooy waxam ci ñun, mais ku wut jigéen ñi rek lay wax, mais jigéen ñi la wax nañ bay ñàkk moom. Mais la mais lii mu wax lépp tere lu mu fekk yonent bi tere la. Laana laahu araashi wal murtadi ki lay jokklu ak ka koy jokkal, kiy def ak ka koy defal. Salon fi ñoo lekko salon la, salon la waaw. Mu ne dem ca salon ba dugg ca biir, yëkkati xaalis bu dul jeex fay borom salon. Mu ne salon
Waaw, ku xam salon la.
Julli juróom fekk la ca biir salon ba doo julli, nga ràbblu fa loo xam ne soo jullee moom julli ga du wér. Mu ne loolu mu ngi mel ni nga wut juróom safara teg ko ci sa bopp. Mu ne kat li mu wax day doy na borom xel, du wax nag ne ko leen ko, ndax kii ñuy màggal kat moo wax moom yónni wuñ ko ci ñun, ne yónni wuñu ko de, kii ñuy màggal lañ yónni ci ñun, liñ ci yónni woon dara man ci lépp wax na. Yaa ayyuha rasul balligh maa unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fa ma ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka mina naas. Mais loolu la wax ne moom yaa ayyuha rasul balligh maa unzila ilayka min rabbika, yow yonent bi li ma wàccee ci yow benn xaraf bokk ci mat, balligh waxal lépp, fa in lam taf'al nag fa ma ballaghta risalatahu.
Mu ne wante defar na ne ak risaala. Waaw wallaay, mu ne dara manqué, dara manqué ci risaala. Mu ne te Alquran dafa wax ne wa ma ataakum rasul fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Loo xam ne yonent bi ne moo leen koy indil, jàpp leen loola téye ci ne lu leen tere ba leen ko. Mu ne ñun góor ñi, yéen góor ñi, toog ci mbedd mi rek, suñ noddee doo julli ji ci jàkk, te kat jullit mbooloo gënee na jullit kenn 27 daraja la jullit mbooloo gënee jullit kenn. Yow nag nga jekki ci mbedd mi, ki da woote muy noddkat bi woote, te ki da noddkat li muy wax ci nodd bi mooy dikk leen ci julli bi, dikk leen ci texe bi. Mu ne bàyyam kër Yàlla jamono daf daan wax julli farata mu ngi mel ni nag wuñ rey kenn mbedd ma def ko ay saam, ñu woote ne kay leen jël ci saam, borom kër yëpp dem jëli saam. Yow nga am kër jëliwu la sa saam, jëliwu la saam. Mu ne doo lekk cere yàpp. Mu ne loolu la wax, fa daan wax ne saam saam ci jàkk hoy ci leen, loolu la daan wax. Jàkk ji dafa cee woote hayya alal falaa, hayya alal falaa, ba seen noddkat di wax. Te noddkat bi koy wax ci rajo la koy wax, ñëpp di ko dégg. Sàggan gi mooy bu courant coupé, jàkk ji néew nit lool, ba moom mu ne tey de xanaa rajo bi jàngul. Fekk sa xel ci newut ci waxtu wi rek, waaye bu sa xel ne rajo ba wax ak ba waxut du la tere dem. Mu ne tey gàmmu gii nag gàmmu risaala la, sharia la ñuy gàmmoo tey, mais risaala la ñuy wax. Mu ne xëy na gàmmukat bi moom waxee neneen, waaye moom risaala ci lay wax tey. Moom nee na ci risaala lay wax tey. Moom dafa wax addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Nañ jéem a yar ne moom ci ñu yónni ci ñun ñuy ko màggal, moo ne man Yàlla ma yar te rafetal na sama yar bi, te moom moo ko sañ a wax. Kenn ci ñun ñe mu ko wax ne Yàlla ma yar, te moom nee na Yàlla ko yar. Kon ñu nit nañ jéem a yaru, nañ jéem a topp wayjur yi niñ leen wax toppee. Wa bil walidayni ihsana. Mu ne Yàlla walidayni la wax, tuddut wa bi cheikhika wa abudullaha wa bi cheikhika ihsanan. Déedéet, Alquran waxul loolu. Wa abudullaha wa bil walidayni ihsana. Yaa ngi way la wax. Mu ne lale xaqiqa la, lii shariatu la, dañ ci mbugal nit. Lale soo ko defut kenn la mbugal. Ñàkk sëriñ dañ ci mbugal nit. Soo demoon tey buñ noddee nga dugg ci jàkk ji, jàpp bam set dem julli, dikki jekki sa néeg, ñu noddaat nga dem, buñ lay xisaab, buñ la ne wa maa rabbuka, duñ ne julli moom la ñuy njëkk a seet, su baaxee ñu bala nga dem. Wa maa tariquka, doo dugg ba mel mukk ñu ne la ko laaj. Malaaka mi léegi wax loolu, malaaka mi du la laaj lii sa tariqa, lii sa diina la lay laaj. Diine ji mooy nga julli julli juróom nam waree, joxe asaka soo ko amee, bu woor jotee nga wér woor, boo xam ne alal dem mat. Mu ne lii ku ko dul def, ku la mën a yóbbu àjjana ak koo mën a def àndandoo ba dugg àjjana newut ci kaw suuf. Keneen ku la dig àjjana yi waxu dëgg, déedéet. Nee na aljana sharia moo fay dugal. Yaa la boole wax xaqiqa duhul li ñuy gàddu jaasi di ko xeexal, waaye sharia dañuy ngëb jaasi di ko xeexal. Rasulu rahmati moom rasul malhamati, yonentam xeex malhamat ci turu yonent bi ci la bokk.
Rasul marhama ci turu yonent bi ci la bokk. Yonent xeex la woon, xeexu toon def soxor. Tey na dina Yàlla ñoo ko taxoon di xeex. Du rey ki gëm Yàlla mukk. Ku ma rey ki gëm Yàlla. Kon nañ toppatoo suñ diina, nañ topp it suñ way jur yi, nañ nangoo liggéey ndax ñoom, nañ bari na wax yi te kat wax yi ñu bari bari. Kilifa diine yi moom nañ fexe ba buñ ci bokk ak luñ mën a wax, luñ rëy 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 làmmiñ, nañ ko yemale keneen. Wa man aada lii waliyan faqad azantuhu bil harb. Nee na képp ku jàgg ci lawliyaaw ne mën nga dëkkante guerre. Ne moom ngi ñaan Yàlla mbooloo mi yal nañ mucc ci loolu. Barke Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ci gàmmu lañ ne maqaama mi ma ne mu nekk la maqaama yam. Kooku la mooy ki nga xam moo nekk Habibullahi, moo nekk Rahmatullahi, kooku moo nekk Bachir, kooku la moo nekk Nasir.
Abdoulaye la.
Mu ne kooku la Abdullahi la. Njaam la, njaam boo xam ne kenn fekkut ko ca njaam la. Képp ku dee jaam ci njaamam ci nga doyee jaam. Mu ne kooku la Habibullahi la, soppeb Yàlla la. Yàlla moo ko bëggal boppam. Ndax bëgg bi, li tax bëgg bi ak njaam bi moo njëkk a feeñ ci li ñuy wax ne sama jaam. Moo tax ñu bëgg ko, moo tax ñu fonk ko, moo tax ñu jox ko cër, jox ko cër bépp. Soo ko ne ee Mamad, lépp loo defoon ci la baax yàqu na. Yàlla ko wax bu leen ko xoolee min waraa'il hujuraat, ne lazina yunaaduunaka min waraa'il hujuraat, ñooñ dey aksaruhum laa yaqiluun. Ñooñ dey walaw annahum sabaru hattaa taxruja ilayhim lakaana xayran lahum wallaahu gafuurun rahiim. Kon duñ ko jox mukk naan ko ee yow yonent bi, ee yow Muhammad. Mu ne comme la Yàlla bëgg na ko màggal. Yéen ci yoon la ko tudd ci téere bi. Lu ko mooy yaa ayyuhan nabi la ko wax, wala mu ne ko yaa ayyuhan rasul. Màggal ko rek moo tax. Kooku le moo tax ñu nit ñu toog fii yaakaar moom ëllëg te guddi gi ci fi fanaan màggal ko dana la Yàlla ñu wax rasulu rahmat mooy ram jaam ñee la jaam na muy ram Yàlla nañ ci bokk. Dañuy wax Yàlla bëgg na ko benn bu yowmal xiyaam Yàlla danaan ana ñu tudd Ahmadu, Ahmadu yi jóg taxaw ne ñu ngi nii. Mu ne leen kaay leen nii yéen. Mu ne ana ñu tudd Mamadu, ñu ne ñu ngi nii. Mu ne taxawee leen nii. Yéen kay kii leen tuddee duñ ko tuddee kenn ma lakk ko. Yéen waa ko leen direct dugg leen àjjana. Ñooñu waa ko doon dugg. Yàlla ne ana ñu tuddee lambiyaaw yi, ana ñu tuddee lawliyaaw yi, ñoom it ñu ne ñu ngi nii. Ñu ne leen yéen tam ñu ci seen tawmaay ñu ràmb leen ngeen dugg àjjana. Ñoom ñu dem ci seen tawmaay ñu ràmb leen ñu dugg àjjana. Ñi tuddee wuñ yonent, tuddee wuñ leen lawliyaaw. Yàlla ne leen waaw yéen nag yéen ana yéen ñu ne ñan ngeen dox? Ñu ne ko ñun ñoo de moom yi. Yàlla ne leen man maa di moom, maa moom àjjana. Waaxu leen, daw leen, dugg leen te daw dugg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi yéen.